Gi fequ anfusakum wa ahlikum naara, fexeel ba mucc ci sawara, mais fexeel ba sa njaboot mucc ci sawara. Suñu mbokk bi wax na léegi bi muy commencé, mu ni ñu bëri ci ñun suñu gisee suñu njaboot bu xiifee ñu sonn mu lekk, su maree ñu sonn mu naan, bu raflee ñu sonn mu sol. Waaye bu ñu gisee mu yor ay jikko yu baaxul ci dul lislaam, daanaka dañ naan mënuma ci dara, dañuy seetaan. Ma ni borom bi subhanahu wa taala, même boo seetaanee, su ëllëgee boo dikkee di nga rendre compte. Te bu fekkente ni yow ba nga rendre compte amul, joxuñu la quitus, bu boobaa di nga am jafe-jafe. Ma ni kon loolu mooy li nga xamante ni war nañ koy bàyyi xel. Li ma bëggoon a wax daal mooy yar. Yar, société yi fi mus a nekk yépp jéem nañu ko. Kenn ku ci nekk ba nga koy def, am na benn philosophie wala benn pas-pas boo xam ni moo lal yar ba ngay yar. Pas-pas boobu nag mooy orienter sa éducation. Tudde ko philosophie, tudde ko diine, tudde ko aada, loo ko mën a tudde mooy lal yar bi. Loolu nag dafay tax la nga gëm foofa la sa définition yar mën a jaar. Bu fekkee ni nag ñun dañoo jëkk ay jullit ba noppi ca suñuy yar ñu ngi koy jëlee ci ñeneen ñoo xamante ni la ñu gëm bokkul ak ñoom lu ñu gëm, li wóor mooy yar ba ñu yar du jaar yoon. Yaakaar naa ni suñ ko xoolee fii ci suñu réew mi, gis nañ ci lu bëree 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 bëri. Léegi alhamdulilah, nee nañu dugal nañu éducation religieuse dans le système. Mais ay at ci ginnaaw, ñi doon jàngale arabe ci système bi ñi moo ñu bind bismillah rahmaan rahim ci tableau yi. Mais même bi ñu ko demee ba koy bind bay jàngale diine sax, ba léegi jafe-jafe ñu am mooy orientation bu leer ba xam ndax li ñu dugal ci diine, lu tax ñu dugal ko ci ak lan moo tax ñu suñu éducation fan la jëm. Loolu mooy suñu problème, maanaam am éducation boo xam ne ñun ñoo ko tànnal suñu bopp, xam ne ñun dañoo bëgg suñu njaboot jëm fii, ñu tracé jëm fa. Ba léegi loolu mooy suñu jafe-jafe. Man damay wax ni souvent suñu éducation ci éternel recommencement. Si projet boo fi jël ba ñu commencé ko ba muy def 3 fan, beneen ñëw boo xam ne feneen lay jóge. Léegi nga dégg ñu la jàngandoo, léegi ñu la lecture pour tous, maanaam lu ñu indi ko l'école moderne, maanaam lu ñu indi rek ba mu commencé def 3 fan ñu indi beneen. Loolu bokk na ci suñu handicap yi gën a rëy. Ma ni am réew su bëggee dem ca kanam, dafay tànn système éducatif bu leer ci xelam, boo xam ne moom la bëgg ay doomam jànge noonu, ñu dox jëm ci. Mais fii amuñu loolu, jafe-jafe la ñuy am. Système bi gën a valable nag pour ñun, bu fekkee ay jullit lañu, mooy éducation bu ñu fi indi bu sóoraalewul yarub diine bu leer, yarub diine bu leer laa wax, bu ko sóoraalewul, ma ni dañu mujj rek ci jafe-jafe lañu am. Kon ma ni suñu yittee daal ñun jullit mooy dañoo bëgg am teraanga fii ci àddina, am teraanga ci àllaaxira. Teraanga yi àddina ak àllaaxira nag mënuñu koo am te yaruñu nit yar boo xam ni dafay jël xelam, jël yëg-yëgam, jël man-manam, fexe ba nit ki xam lu leer, lu leer loo xam ni da koy jox pas-pas bu leer, pas-pas bu leer boo xam ne da koy yóbbu ci jëf ju leer. Loolu mooy nit ki nga xamante ni mën naa jariñ fii ci àddina bi, mais mën naa jariñ ëllëg. Te loolu nag mënuñu koo def ba noppi réere li nga xamante ni moom mooy yaru diine bi nga xam ni ñun moom la ñu gëm. Ay jullit lañu. Jullit mënta jàng, mënta yaru ci jàngul diine. Jullit mën na doxal doxalin wu jaar yoon ba noppi teg diine fële ni day jël beneen système doxale ko. Loolu mooy suñu handicap bi gën a rëy. Yaakaar naa ni kon loolu mooy li nga xam ne ni moom la ñu bëggoon a ubbee waxtaan wi, jox mbokk yi du ñàkk incha Allah ñoom ñu complété. Mais li ñu bëgg a wax daal mooy Islam daal mooy yoon wi nga xamante ni bu ñu ko fi bàyyee, bàyyi orientation, éducation bu ñu jël mën naa kare, ndax beneen yar boo jël boo wëttuwul du jël dimension àllaaxira en charge, àddina bi rek lay jël en charge. Te nit ñi fii ci àddina rek la xelam yem, mun naa am jafe-jafe, parce que nit li koy dimbali mooy mu xam ni man su ma rëccee nit ñi, parce que bu dee yarum àddina boo rëccee.